Bakken bu ñam dundu di nga ñam dee, loolu foo ko déggee xamal na xew-xew am na. Mbokki internet yi, saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee lañu koy defee ak yéen. Mbokk yi, tey naqar ak tiis la ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu ngéwél daal di yeewoo. Mbokki internet yi, loolu nag foo ko déggee ku ne xam ne ki nga xamante ne bi moom moo di Mbaye Dieye Faye mi nga xamante ni moom moo nekk ci Youssou Ndour, waaye nag di xaritu ma Youssou Madjiguène Ndour, waaye nekk fi nga xamante ne moom moo di Super Étoile, nekk artiste bi nga xamante ni bi kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Mbokki internet yi, gannaaw ba mu ñàkkee waajuram bu góor ay at tey, nga xamante ne moom moo di Mbaye Dieye Faye ñàkk ki nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen, loolu la ñu xëyee ci réseaux sociaux yi. Waaye tamit nag di ko jaale ki nga xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbokki internet yi, di ko jaale wàllum showbiz, waaye tamit nag di ko jaale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu ngéwél, di ko jaale waa Médina. Mbokki internet yi, di leen tàggee ki nga xamante ni bii moom moo di yaay ci Mbaye Dieye Faye. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, waaye tamit nag suuf daal di sedd ci kawam. Mbokki internet yi, te wax na leen ko ne leen tey askanu ngéwél lii la yeewoo mooy naqar ak tiis bi nga xamante ni bii tey moom lañ ñu indil tey, Mbaye Dieye Faye ñàkk waajuram bu jigéen. Mbokki internet yi, loolu lañ leen indi woon ci ay xibaar. Xanaa rek di ko ñaanal rek, ñaanalaale képp koo xamante ni bii way daw da nga. Mbokki internet yi, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, waaye tamit nag suuf sedd ci kawam. Mbokk yi, encore une fois di leen ko rappelé waat, yaay Mbaye Dieye Faye moom moo génn àdduna. Mbokki internet yi, saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokki internet yi, jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.